Di kilifa goo xam ni waxam bariwul. Ñaare teyit kàngam la, teyit ku ñëpp miin la ci biir réew mi ak bitim réew ci wàllu secteur privé bi. Teyit turam fësoon na lool ci lu ñuy wax, bokk na ci ñi nekk ci diggante di dox ay jéegoy jàmm ci diggante exécutif bi di régime bi, particulièrement président, ak opposition bi. Ki ñu ci gën a fësal nag mooy Ousmane Sonko. Moom nag, gannaaw ba nga xam ne démb suñuy naataangoo yu des médias dalal nañ ko, dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa. Waaye nag muy kàddu yi responsable yoo xam ni la nga xam ne moom la ci amee woon comme responsabilité dox ko, leeral na ko. Xam na ni moom jógul dem, nit a ñëw ba ci moom ni ko ndax diw bu ñëwee defal la naa wax nangam ak nangam, di nga wax ak moom. Xëy na ak lam ca toftal yépp leeral na ko. Ba mu demee ca ko président tamit, lam wax ak lam seq ak moom am na lum ci leeral. Mais nag li ci solo fi mu daanelee lenn la, te moo di ni man li ma ci waroon def naa ko, li ma ci mënoon def, li ci des nag ñoom politiciens yi ñoom la ñoo ko war a doxal. Kon mel na ni nag fi mu toll nii cëggal guy gi ki ko amee mooy kàddu gu mujj gi ki ñuy xaar tey, jàpp ni dina wax tey jii di président de la République. Ñëpp xam na ni xamle nañ ni tey war na mën a jàkkaarloo ak askan wi wax ba xam gannaaw ba nga xam ne fees nañ lool ci conseil des ministres bu démb bi ni nangu na décision bi bàyyi ko ci Conseil constitutionnel. Tey li ñuy xaar tey mooy mu àddu ci li nga xamante ni nii mooy date bi ñëpp di xaar ni moom moo ko war a jàpp pour ñuy dem ci ay élections. Gannaaw nangu na li bàyyi ko ci Conseil constitutionnel. Kon Khalifa, édito bi li muy rappeler à chaque fois rek te Hadj Mansour insisté ci wax ci, muy même waxtaan boobu bu dee am. Même diisoo dialogue boobu bu dee am, ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul, protocole yi, interlocuteurs yi, ku mu mën a doon, jàngat bi ci Hadj Mansour dafa am solo, muy ndax Ousmane Sonko dina def erreur politique boo xam ne Idrissa Seck defoon na ko ak lim ko jural, ñeneen ñi ko jiitu defoon ko ak lim ko jural, ndax moom dina ko def gannaaw bi mu ko résister ba toll fii. Loolu nag mooy question bi ñu samp di xaar ba xam waxtaan bi bu dee am ci ban anam lay amee, ak waxtaan bi ci lan lay lalu, ak ci lan lañ war a waxtaan. Waaye it waxtaan bi ndax personne de Ousmane Sonko la ñuy waxtaanal wala parti Pastef. Man ba tey foofu damay inquiété wu, foofu noonu damay am jiixi jaaxa. Bu dee parti Pastef la ñuy waxal.
Parti ex Pastef bi ñuy wax.
Non, man du ma wax ex Pastef.
Ñoom nee nañ ex Pastef la. Nangul leen lool rek.
Waaw, mais
ex Pastef est-ce que ëppul doole peut-être?
Waaw.
Nangu lool rek.
Loolu.
Nangul leen lool rek.
Du ma wax ex Pastef tey. Boo nee ex Boo nee ex Pastef tey te ex Pastef boobu yow xam nga ni fi mu toll nii yow pour nga mën a am jàmm ak stabilité sa processus électoral génn, faaw seen leader ba ngay tuddee ex Pastef, faaw nga dem wax ji ak moom.
Noonu lañ ko bëggee.
Interlocuteurs yi nit ñaa ngi koy sàkku pour ñu dox ci diggante bi pour wax. Léegi man dama naan bi jiitu ci terme de référence yi pour dialogue boobu am, à part dialogue bi nga séq ak askan wi te mooy seen date, mooy nga nangul leen ni leen seen parti ngi nii ba pare. Door ñoom ñu xam ne ñoom reconnaître nga leen, ñi ngi exister, seen parti mi ngi dox, dootoo leen wax ex, te ex boobu moo ëpp, moo leen ëppal doole ba tax ex boobu nga bëgg a waxtaanal. Su boobaa nag danaa jàpp ne maam Khalifa ay la yéwén dialogue boobu bu amee lu sincère lay doon. Kon nag ndax Ousmane dana ci def erreur, ndax ñi mu àndal danañ ci juum def ci erreur politique boo xam ne après du leen pardonner seen diggante ak askan wi ci dynamique bi ñu jaayoon askan wi ànd ak ñoom. Damay jàpp ne question bi ci Hadj Mansour samp ci biir édito bi, luñ ci jàngat wala loo ci jàpp rek wala loo ciy ragal, xëy na ki mu concerné moom mi ngi ciy bàyyi xel lu ëpp loolu ba mu jaral ko mu agsi fii di Ousmane Sonko.
Voilà, mais wax nga lu am solo ci kii nii nga xam ne moom mooy Pierre Goudiaby Atepa. Wax na li ci des peut-être rôle ñi nga xam ne mooy politiciens yi la. Politiciens yi lan moo war a nekk peut-être seen taxawaay bu ci ginnaaw bu ñu tenir compte askan wi ci jamono ji ñu toll?
Waaw, politiciens yi, maam Khalifa, da cee am ñoo xam ni wax dëgg Yàlla am na ci ñu sincère ñoo xam ne nii la ñuy wax moo ne ci ñoom, ñi ngi xeexal askan wi, du ñoom kott nag. Niki ñenn ci société civile bi tamit seen xëy seen gont wax dëgg Yàlla jàmmi askan wi ak réew mu dox moo leen yitteel. Niki tamit ñenn ci biir taskatu xabaar yi, journalistes yi nga xam ne ay lanceurs d'alerte lañ, dañuy dànkaafu, dañuy dénoncer, dañuy alerte, dañuy sensibiliser, dañuy contextualiser, maanaam fi contexte bi toll, di maanaam di woo ndaw ñi pour ñu conscient, yeewu, mën a xam nan la ñuy doxalee te moytu ñi leen di nax ak ñi leen di tegal ay ndëgg sërëx. Ñoon nag bu fekkee ci biir classe politique bi la, ni mu amee ci secteur yépp nga xamante ne ay Sénégalais yoo xam ne ay patriotes la ñuy doon, kenn gënu leen a bëgg réew bi ci domaine bi ñu nekk, domaine bi ñu mënee dañ ciy xeexalee seen réew ba démocratie mën a sax. Bu ñu ñëwee ci classe politique bi Maam Khalifa, maam dafay mel ni dafay xaw a tumuranke, dafay tumuranke, parce que tamit li tax ma ne la day tumuranke, xoolal tey ñan ñoo téye otage fi ñu toll nii réew mi ba mu toll fii. Ban classe politique la, ban type la ci biir classe politique boobu?
Lu mat a bàyyi xel quand même.
Xool leen ban type de politicien la ci classe politique bi ñoo téye réew mi otage, jàpp ni nañ ko daan téewee otage, mën nañ ko wéy di ko téewee otage ba tey, te or que jamono da leen a raw. Ndax fi mu toll nii xel yaa ngi feneen, mental yi toll na feneen, xam-xam bi weesu na leen, jamono romb na leen. Lañ daan def ay promesse, ay dige, su ngeen ma nangam ñu fal la nga nekk ci leneen. Léegi xel yi dafa romb loolu, ba tax na ñoom bu ñu jàppee ni nañ daan def di téye réew mi en otage, suñu wëlbatikoo ñëw di dig askan wi, suñu leen soxlaa wàcc jege leen, suñu paree tëj seeni téléphone, ku leen di woo doo leen jot, faale wuñu kenn. Maam jamono boobu dañ koo romb. Ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañoo raw askan wi, askan wi da leen a raw. Léegi askan woowu raw leen nag, ñàkk gi ñu nàkk nawloo askan wi moo tax fi ñu toll nii, maam Khalifa, du ñu tenir compte ci yenn yi. Dañuy jàpp ni toujours ñoom ñi ngi 2003 wala 2004 wala 2007 wala 99 wala 1960 nangam, te or que ñi ngi ci 2024 boo xamante ni ay xale yu fi juddu woon ak xale yu juddoogul woon sax bi ñuy am indépendance, màgg nañ, jàngee ci biir réew mi, jàngee ci bitim réew, xam liy dox ci àdduna, xam nan la ñuy mën a def ba suqali sam réew, suqali sa bopp, suqali say activité, fexe ba participer ci démocratie sa réew mu ñoŋ. Jàpp naa ne xale yooyu nag dañoo màgg bëgg a participer ci lépp luy indi démocratie, indi lépp luy indi développement ci réew mi. Ba tax na ñooñu bu ñu wàccee ci làng yi, jàpp ni doon ay homme politique mooy tax ñu mën a dugal seen loxo ci loolu, ndax defar l'affaire de la cité la. Loolu nag, maam Khalifa, bu fekkee politiciens traditionnels yi bàyyiwuñu xel ñooñu, mbetteel mooy ñëw ci ñoom moo xamante ne nii après argument yi nga xam ne dañ ko war a am mën a def face ak ndaw ñooñu duñ ko am. Léegi force la ñuy bëgg a utiliser, wala kàddu yoo xam ne day sofaanu, wala ay actes yoo xam ne nii day sàggi sab sag, nga def ko ci pénc mi wala nga wax ko ci pénc mi, weeru fekk xol bu naqari la, xam ne yow da ngaa marqué woon sa jamono ca la nga mëne woon. Mais beneen jamono lañ toll, te jamono bu nekk ak ki Yàlla di indi, ñi Yàlla di indi ñu jamononte ak ñoom, lan mooy dox ci jamono jooju, lan mooy xew ci jamono jooju. Loolu nag, maam Khalifa, dafa jar a bàyyi xel ba classe politique bi fi ñu toll nii. Il est temps que ñu nawlawaat askan wi, bàyyi xel askan wi. Lu may loolu nag, askan wi teg na leen nële, jëlal boppam destin moom en main.
Voilà, c'est ce qui est important quand même, askan wi.